Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñu topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, di la ziar. Xam nga ne démb ñoo ngi woon ci lu jëm ci wàllu sëy, ci wàllu sariya. Tey nag dañuy ñëw ci wàllu xaatim, di wax ne lu bari njariñ la, dinañ ko génne lépp luy njariñ loo xam ne lu jëm ci wàllu wërsëg la, lu jëm ci wàllu bayre, lu jëm ci wàllu kaaraange, yeneen yi mën a génne daal te du lor kenn, dinañ ko génne. Am na ci yoo xam ne nag mënta génne ci kaw lu nit ñi di déyante la, ngir lan mën naa indi ay lor. Waaye yi nga xam ne comme fi muy jógee, bu fi jógee it du ñàkk am na lu fi des ba léegi, yooyu moom mën nañ koo génne rek ngir nga mën ci jariñu. Te it nag muy lu wér loo xam ne xaatim bii mag ñi moom lañ tudde woon secret dépense, wala boog ñenn ci mag ñi. Mu ngi déparé li ñuy wax Hamidul Kunti 62 fii, 63, 64, 65, gis nga, 66, 67, 68, 69, nga taxaw fii ci digg bi nii, allahu gi ñu ubbi ci ngay dugal sa soxla. Yaa xam na nga koy tëgge. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma wërsëg wu yaatu, dépense bu sax ba duma ñàkk benn yoon dépense. Saa su ma soxna si laajee wala saa su ma sama yaay laajee, ma mën a am lu ma ko jox. Nga xam noo koy ràbbe, même bu fekkee ku jàng leneen sax, arab wala demee noonu moo la koy tëggal, nga dugal ko fii. Su fekkee mënuloo ko sa bopp, soo noppee nga eggale dugal 70 yi fii, dugal 70, nga daal di tëj, dugal ko ci sa ron sijaada. Su fekkee am nga sijaada goo xam ne fi mu nekk du fi jóg, wala nga dugal ko ci sa poche su fekkee amuloo sijaada gi, wala sa kalpe bi nga xam ne ci ngay def xaalis. Bu ko defee yaa ngi wérd yaa xakiimu yaa makin, lim bi nga koy wérd 198. Li tax nga koy wérd 198 nag, boo xoolee côté bii 198 la, côté bii 198, côté bii 198. Ñetti turu Yàlla yi ñu dugal ci xaatim bi soo leen boolee 198 lay doon, muy xakim, makin ak allahu gi nga xam ne 66 la. Loolu nii la demee, 9 fan lañ koy wirdu. Soo koy wird, boo àndeek sellu gu wér, nga xam ne boo koy wird di nga sell, moytu lépp luy mooy Yàlla, incha Allah boo ko defee danga ca gis njariñ lu wér a wér. Parce que damay wax ne yii moom buñ koy génne, génnewuñ ko rek ngir bëgg koo génne, déedéet, dañ koy génne rek ngir jàpp ne nit ñi mën nañ cee jariñu. Waaye yii nga xam ne comme ni ma ko wax, yu yenn yi nga xam ne xam-xam yu xaw a doy waar la, yi nga xam ne ñenn ñi moom la ñuy liggéey ci lu mel ni paaka yi, wala ñu di ko liggéey ci taal, wala yeneen xeet yooyu nga xam ne daal lu jéggi dayoo la daal, loo xam ne mënee su ko wax ci kaw. Loolu moom jàpp naa ne dee su ko génne, wala man boog astaxfirullah duma ko génne. Lu jëm ci wàllu noobit, comme xaatim secret, boo koy génne waruloo koo damm, parce que boo ko dammee ku ko jëfandikoo da nga koy lor. Te noob bu wér dëgg, boo ko génnee ci kaw nit ki ko jëfandikoo mën na caa lor ñu baree bari, parce que soo ko defee nit ki day mel ni ab xaj ak boroomam rek. Léegi nag loolu du ñëpp ñoo ko war a yor, parce que nit ñi ñëpp yemuñ. Kon mën nga koo jàngal ay nit, mën nga koo defal tamit ay nit ñoo xam ne xëy na seen digganteeg seen soxna neexut, wala seen digganteeg keneen kuñ bëgg mu neex neexut. Waaye nag loolu moom mënoo koo génne ci internet dëgg-dëgg, ndax ñëpp yemuñ. Waaye daal wërsëg yu moom benn ngi nii boo xam ne mën nga koy jëriñoo, te incha Allahu taala waxtu nekk dinañ la ciy jox. Waaye nag bul fàtte wàllum liir alxuraan biñ la tàmbale woon ak yow, def nañ ci 50 leçon. Góorgóorlu ci bu baax a baax, incha Allahu taala bu soobee Yàlla day continuer. Góorgóorlu ci bu baax, yal na la Yàlla defal tawfeex. Lu la ci leerul it, boo góorgóorloo dinañ la ko leeralaat incha Allah. Asalaamullahi aleykum wa alayna.